Est-ce que xam ngeen ni fii Dakar am na ay jigéen yoo xamante ne nii dañuy defar mbalaanu néew, du dagg te du yàqu? Ndax ñoom jàpp nañ ni képp ku génn àddina dañ laa war a warmaal, ba tax na sa mbalaan mi dañoo ko war a defar ba du mën a dagg, du mën a yàqu, même bu nekkee ci biir suuf. Jigéen ñooñu nag dafa am benn jigéen ju ci bokk ku tudd Soxna Njaay. Soxna Njaay nag moom sa guddi dafay génn këram, fas yéene jubali fi nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, daal di fekk ji ay naataangoom pour mën a liggéey ci wàllum mbalaan moom nga xamante ne du yàqu. Benn bis nag dafa am koo xamante ne nii daf ko topp, muy Maam Jaara Fall, ndax moom lii Soxna Njaay di génn sa guddi daf ko jaaxal, ba tax na daf ko daal di topp ba gis ko mu daal di dugg ci booru almeer yi, dugg ci benn néeg. Mu daal di ko topp ba ci biir néeg bi nag, daal di gis soxna yooyu nga xamante ne dañoo sol lu weex tàll di defar li nga xamante ne nii mooy mbalaanu néew bi. Ci bis boobu noonu nag ci la daal di gis dund ay affaire yoo xamante ne nii mësu ko woon xalaat ci àddunaam dina ko gis wala dina ko dund. Ba tax na foofu la jaaree daal di mujjee génn àddina. Mais balaa may ñëw si histoire bi nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne bii di Wolof Histoire. Fii nag dañ fi nettale histoire yu neex, histoire yu daw yaram, histoire yoo xamante ni mën nga sa jël ay jàngat. Ba tax na su fekkee gan nga si chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte aimer vidéo bi, mais aussi nga activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci quartier Médina Dakar fii, quartier bi nga xamante ne ni noonu la bëree poussière, bëri tàngoor lor, donte ne mi ngi ci biir ville bi. Dafa am jenn jigéen ju fa nekk ju ñuy tuddee Soxna Njaay. Waaye Soxna Njaay nag quartier bi ñëpp ko daal di xam, xamuñu ko ndax taaram bu rafet wala am alalam, waaye moom dafa amoon benn don boo xamante ne nii dafa jaaxaloon ñu bëri, ndax moom dafa doon defar li nga xamante ne nii mooy daraawu ñiy génn àddina, te dara bi dootul mën a yàquti, dootul mën a daggati tamit. Dañ daan wax sax naan moom dafa respecté ñi nga xamante ni dañoo génn àddina seen ay ñëw. Ba tax na sa guddi nag bu minuit jotee, minuit pile, dafay daal di génn këram, yor benn lampe à huile, di dox di dox comme benn paa buy dox, ndax ndànk lay dox, fa seene jubali fi nga xamante ne nii mooy ca almeeri Yoff yi. Ba tax na ba mu daal di demee nag, dafay daal di mel ni ku disparaître ci benn porte boo xamante ne nii amul serrure, kenn du ko gis te kenn du xam tamit fan la dem, kenn du xam lu muy def. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dafay daal di ñaanal ñiy génn àddina, ñeneen ñii di wax naan moom dafay daal di sàng ñi nga xamante ne nii nekk ak ñoom mooy ñi génn àddina. Ba tax na benn guddi nag am na benn ndaw suñuy woowee Maam Jaara Fall, moom tamit tailleur la. Ba tax na bëgg naa dañ kumpa kii nga xamante ne nii mooy Soxna Njaay li muy génn sa guddi. Si la daal décidé nag da koy topp nag pour xam moom fan lay jëm ak lan lay def, ndax moom mësul gëm ay affaire de jinne, ay rab, affaire de dëmm yooyu noonu. Ngeen baal ma si kàddu gi. Moom dafa jàppoon loolu lañ nga daan nettali rek pour tiital ñi nga xamante ne nii mooy xale yi. Ba tax na dafay daal di dañ kumpa loolu noonu lan la. Waaye nag ko xam ne Sénégal xam ni dañ kumpa moom si lum la mën a yóbbu musiba rek lay doon ci lu ci ëpp. Ki nga xamante ne nii mooy Soxna daal di dem ba tolloog almeeri, daal di dugg ci benn bâtiment. Maam Jaara daal di topp ci ginnaawam, mujjee daanu. Bu mu daanu nag dafa daal di noppi, daal di gis ci miir yi ay affaires yu garaaw, affaire yu yéeme yoo xamante ne nii dafa des ci bopp bi, ndax dafa gis lu tolloog ay jigéen yu bari, ay set ak lu dem, daal di toog def benn wër ci benn lampe à huile. Ñoom sax kenn mënul xàmmee li nga xamante ne nii mooy seen ay xar kanam, ndax dañoo daal di muuru woon weex tàll. Ba tax na ci seen digg bi daal nañ fay gis benn mbalaan mu daal di ñuul wala tissu bu daal di ñuul kukk muy daal di naaw ci kaw air bi. Ba tax na ñoom seen ay loxo sax kenn du ko gis, dafa mel ni loxo yi invisible. Ku nekk daal di jàpp sa ay loxo, mel ni ku koy frotter ndànk ndànk, mel ni koo xamante ni dañuy daal di jëkk ay metti. Mu daal di dégg ñu naan kaan ku dem du ñibbi te ku xam dëgg du nekk ci guddi. Ba tax na kii di Soxna daal dinay jël benn puso xaalis, fépp fu muy jàpp rek pour daal di koy ñëw, dafay daal di am benn lampe bu daal di génn. Après nag tissu bi daal di mel ni forme bi nga xamante ne ni mooy forme nit ku amul kanam. Kii di Maam Jaara nag daal di yuuxu, ndax li mu gis doy na waar trop, ba tax na dafa daal di tiit yuuxu. Soxna nag daal di jóg dem ci booru miir bi nag, daal di fay gis kii di Maam Jaara mu daal di làqatu. Ba tax na dafa doon tiit sax, mu daal di lox di tiit. Mu daal di koy wax ne ko: "Maam Jaara, ñëwal, tey guddi gi yow lay xaar." Maam Jaara daal di tiit di lox seddu guy, ba tax na mënul sax yëkkati ay tànkam, tànk yi dafa mel ni dafa bañ. Mu daal di dugg nag commencé di lox. Mu ni ko: "Man dama bëggoon rek gis, comprendre." Mu ni ko: "Comprendre? Léegi nag di nga comprendre li nga xamante ne nii mooy tissu yi ñiy génn àddina." Yeneen jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo fa nekk tamit ñëpp daal di jug jàkkaarloo ak moom, ku nekk daal di muuru, waaye kenn mënul gis seen xar kanam. Da ngay daal di gis lu ñuul kukk rek seen xar kanam gi. Waaye ñoom nag ñi ngi doon wax ne naan kaan dara bu nekk ñu daal di koy ñëw dafay daal di indi li nga xamante ne nii mooy kenn ku génn àddina si ñun. Ba tax na sax guddi nag nii lañ koy defee, te génération bu nekk nag dañuy daal di tànn kenn Mu ñëw bokk ci. Ba tax na kii di Maam Jaara daal dinay bëgg daw nag, bëgg génn foofu noonu yëpp. Soxna daal di koy téye, jàpp loxo bi, waaye nag yaram bi dafa daal di seddoon guy, mel ni ndoxu teen. Daal di koy xamal ne que nag kenn mënul bëri ak ñun, yow nag daal di nañ lay tànn depuis jour bi nga daal di juddoo. Fi mu toll nii nag da nga war a commencer defar sa première ñaw. Ay ca jëlal li nga xamante ne nii mooy wëñ gi mu ngi lay xaar, tàmbaleel. Ba tax na guddi googu noonu nag, kii di Maam Jaara foofu la daal di toog di commencer ñëw ñëw ba fajar. Yeneen naataangoo mi nag commencé tamit ñoom di ñëw, noppi waxuñu dara. Ba tax na dara bu nekk dafay daal di nekk li nga xamante ne nii mooy ab takkandeer ci ñoom. Di daal di mel ni chaque point boo xamante ne nii dafay daal di am ay jooy koo xamante ne nii dafa daal di daan woon ci suufu plafond bi. Waaye nag ba daal di noppee nag, kii di soxna daal di na koy jox benn puso bu daal di ñuul kukk, nekk sa première ñëw darab suba la boo xamante ne nii yow lay xaar. Mu ne ko ban entraînement? Soxna daal di reetaan ne ko am jëlal, jàppal. Ba tax na sa ëllëg sa nag Yàlla daa mujj def li gën, ndax kii di Maam Jaara dafa doon dem marché Sandaga, am benn oto bu ko daal di fel, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam ci tali bi. Ba tax na mu jëwul sauvé wu. Ci lañ ko daal di rob fi nga xamante ne nii mooy Yoof, ci almeer yooyu noonu. Waaye guddi gu ca topp nag, jigéen yooyu noonu daan waroon cercle bi ñoo ko daal di mujjee accueillir, nekk nag dalal ak jàmm, si ñun nga bokk fi mu toll nii. Mu daal di mujjee voilé comme seen voile yu blanc yi, loxo yi di mel luy lox, waaye nag doon na melax li nga xamante ne nii mooy puso bu noir bi. Après ay année nag daal di passé, ñoom seen cercle bi daal di nay continuer ba tey di defar li nga xamante ne nii mooy tissu yi sa guddi, di fas yéene sàmm ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina, di leen defaral seen ay darab yiñ mujjee daal di am, di leen daal di tamit wayal pour ñu daal di gis seen yoon ci beneen àdduna bi. Ba tax na benn guddi nag, kii di Soxna Njaay, moom mi nga xamante ne nii mooy seen mag te moo si gën a yàgg ci ñoom, daal dinay daanu di mel ni lu daal di jaxasoo. Yeneen jigéen ñi nga xamante ne nii nag ñoo nekkoon ci moom, lampe bi dafa daal di mel ni lu fay ci ñoom. Am benn ngelaw lu mag daal di ñëw ci almeer yi, dugg ci néeg bu ne, ci kër gu ne, indi benn xeet goo xamante ne nii xeetu xorom la ak poussière. Ñu daal di dégg benn kàddu kuy jóg naan leen bu li nga xamante ne nii mooy tissu yi daal di deewee, wëñ gi dafay daal di xool ban xol bu set wicc ci la war a dem. Ba tax na 3 jours après nag, ci quartier Médina bi nag, am na benn xale bu jigéen boo xamante ne nii daal dinay ubbi bët yi maa muy sax jooy ci ay loxoom nag. Moom xale bi nag, sage-femme bi daal dinay gis nu muy briller ak benn puso bu daal di xaalis. Magi quartier bi nag daal dinañuy wax ne que nag lii di wëñ du la mës a bàyyi, dafay daal di dem ci keneen rek, waaye du mës a bàyyi. Te bu guddi jotee nag ñuul kukk, dañuy daal di gis ci année boobu noonu, di dégg ngelaw li daal di mel ni luy way naan ku dem du ñibbi, te ko xam dëgg du nekk ci guddi. Ba tax na 20 ans après nag, gannaaw ba benn xale bu jigéen daal di ganese àdduna nag, indaale li nga xamante ne nii mooy puso bi am xaalis. Xale bu jigéen boobu nag moo ngi tuddoon Ayda Njaay. Moom nag ci kër gi Medina gi la daal di màggee nag, fi nga xamante ne nii foofu la lampe pétrole bi nekkoon, miir yi nekk miir yu doy waar yu yàgg. Kii di yaayam dafay daal di wax naan: "Ayda, yow da nga daal di ñëw ci àdduna bi te doo jooy. Fi mu toll nii nag, lii di weer bi moom mooy daal di jooy pour yow." Ayda nag moom commencé naa ñëw bu yàgg, dépp mu commencé dox, ba tax na ay loxoom buy ñëw dafay gaaw lool, leer naññ. Moom nag comprendrewul ba tey nag lan moo tax lii di darab yi ñu koy ñëwal ñi génn àdduna, comme si que ñoom dañuy dund ba tey. Benn guddi nag, alors que weeru koor la woon, ci dëkk bi yépp nag daal di tëdd après buñ ndogoo ba pare.
Mu daal di sentir benn appel ci ngelaw li, mel ni daam ko koy oo ci ngelaw li. Am benn kàddu gu mu dégg ci nopp bi, ñu naan kaan: "Aïda, ñëwal, Aïda, ñëwal, wëñ gi mi ngi lay xaar, yow rek lay xaar." Daal di génn nag ci mbedd mi. Boobu mbedd bi amul benn biddéew, dafa mel ni asamaan dafa xaw a xiin trop, xaw a lëndëm këriis. Ba tax na nag làmp bu mu yoroon nag ci la daal di topp nag, topp làmp bi ba mujjee dem fi nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, fi nga xamante ne nii foofu la kii di Zadis nekk ak Soxna Njaay ak ay rakkam yi nga xamante ne nii ay magam yu yàgg yi. Porte bi nag daal dinay nekk porte boo xamante ne nii porte bu yàgg la, dañ ko mel ni ku ko tijji woon. Ci suuf nag daal dinay gis sept darab yoo xamante ne nii yu ñuul kukk la, daal di def benn cercle, cercle bu rafet bu jaar yoon. Kii di Aïda daal di dugg nag, mu mel ni daal dafa daal di gis lu tolloog sept affaires yoo xamante ne nii dañu daal di mel ni lu yeex trop, seen xar kanam bi nekkoon lu dul ay poussière ak ay takkandeer. Waaye nag am na koo xamante ni xaw na ko see xàmmee, muy Soxna, moom mi nga xamante ne nii moom moo jiite daal di defar li nga xamante ne nii mooy cercle bi. Mu daal di koy wax ne que: "Aïda, dalal ak jàmm Njaay, ñun yow lañ doon xaar." Aïda nag: "Yéen yéenay kan, yéenay ñan?" Mu ne que: "Ñun ñooy borom tissu yi, borom darab yi, fi nga xamante ne nii mooy sa ay yaay, say mag, say rakk, say takkandeer nekk." Soxna daal di jóg, daal di koy commencé jege, jël loxoom daal di koy teg ci boppam bi. Loxoom bi nag loxo bu invisible la, kenn mënu kaa gis. Daal di koy xamal nag ne ko: "Yow yaay huitième ki nga xamante ne ni moom lañ tànn ci ñii di dund ak ñii dee." Aïda ne ko: "Man comprendre ma dara ci li ngay wax nii." Mu ni ko: "Dara bu nekk nag, dépp bi nga doone tu tànk ba tey, li nga ci mës a def yépp daal dinañ koy xam ci ñaar. Yow nag nekkoo yow kese koo xamante ni dangay daal di defar darab ñi génn àddina ak ñi nga xamante ne nii ñoo war a génn àddina." Aïda daal di tiit, daal di seddu kuy xamatul lu muy wax. Ba tax na dafa jekki saay rek am benn xaritam boo xamante ne nii ami d'enfance am la woon, tudd Seex, génn àddina buy gaaw sax, ndax dafa tëdd rek daal di mujjee ñàkk bakkanam, te mu ngi amoon 17 ans, xale bu ndaw ndeysaan. Ba tax na ca guddi ga nag moom moo ko defaraloon li nga xamante ne nii mooy darabam bi ci chemise bu blanc weex tàll. Aïda daal di jaaxle nag, naan: "Non, lii mënul nekk, non, lii ay gént la." Soxna daal di koy xamal ne que nag bépp wëñ boo xamante ne nii daal nga koy ñëw daal di koy defar fenn, Aïda, loolu yow yaa ko moom, te loolu noonu moom moo lay daal di jëmale ci ñun ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci suñu àdduna bii. Ba tax na set dare bi commencé naa nag jóg di naaw, mel na benn porte boo xamante ne ni dafa daal di invisible, ñu daal di koy tas jaxasoo. Tax na dara bu nekk dafay daal di jóg ci kaw ak ay tur, ay date, ay jooy. Loolu nag moo nekkoon néew ñi nga xamante ne nii ñoo leen doon guider, di leen wan yoon bi. Waaye nag am na si benn darab boo xamante ne nii ni mu doon yëngatoo di bouger woon comme si que dafa doon noyyi ba tey. Soxna daal di arrêté nag, ne tekk, naan: "Darab bii nii moom génnagul àddina ba tey de, deewagul." Aïda daal di koy wax ne que loolu nu mën a nekkee, tiit, jaaxle nag. Mu ne ko am na koo xamante ne nii defaroon na darab pour kuy dund, waaye kooku noonu ba tey darabam bi génnagul àddina. Aïda, Aïda, darab bi yow yaa ko moom. Aïda commencé reculer, commencé arrière, ba tax na mooy commencé tiit, di lox, di jaaxle. Mu naan: Kan kan kan, man mii sama darab?" Daal di koy xool xoolu ragal. Ba tax na làmp yi daal di nay fay rek, mu daal di lëndëm këriis. Kii di Aïda daal di sentir ne am na ku ko jege nag, daal di koy teg loxoom bu tàng jër, daal di dégg benn kàddu góor goo xamante ni dafa daal di wax ne que: "Aïda, man la, Aïda, man la." Kooku nag moo nekkoon Seex. Ba tax na xar kanam gi daal di nay génn mel neneen nag, waaye nag mu koy daal di fàttaliku bu baax. Ba tax na dafa commencé reetaan di xaqataay, waaye nag bët yi fi mu toll nii dafa daal di wéet trop ndax li mu jot a dund. Daal di koy xamal ne que nag yow yaa ma defaloon li nga xamante ne nii mooy chemise bi bés boobu noonu, chemise bi nga xamante ni wëñ nga ko ñëwee. Wëñ boobu noonu nag moo ma daal di indi ci Àdduna bi nga xamante ne nii mooy ñi di dund. Aïda daal di koy wax ne que man xaw ma ko woon, daal di yuuxu. Ba tax na muy commencé di jooy. Mu ne ko nag léegi nag il faut nga jox ma ko, jox ma ko léegi. Aïda commencé wax ay wax yoo xamante ne nii yu yéeme. Mu daal di koy wax ne que nag pour nga tas loolu noonu nag, il faut que nga daal di may ñawal beneen darab, muy dernier darab bi, waaye nag danga koy ñëw pour ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina. Ba tax na sa àddina foofu lay commencé continuer nag. Aïda naka lan looy wax nii? Mu ni ko da nga war a ñaw sa darab pour yow Aïda Ndiaye. Aïda commencé jaxle, tiit nag. Ba tax na dafa daal di sukk ñaari oomam, nekk nag bu ma defee loolu noonu nag, man damay génn àddina, damay dee. Mu ni ko déedéet, boo defee loolu da ngay judduwaat ci wëñ googu noonu. Ci la daal di jël li nga xamante ne nii mooy puso xaalis bi mu dencoon bu yàgg, daal di koy jàpp ci ay loxoom, commencé di ñaw nag. Ba tax na deretam bi moo nekkoon li nga xamante ne nii mooy wëñ gi, mu mel ni kuy noyyi ci li nga xamante ne nii mooy tissu bi. Darab bi nag commencé naa jël forme ndànk-ndànk, commencé yëngatu ci entre ñiy dund ak ñi nga xamante ne nii ñoo dee. Ba tax na ci seen boor nag darab bi commencé naa mel ni luy wax ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu yu yàgg la. Mu naan kuy dem du ñibbi, te ku xam dëgg du nekk ci guddi. Kàddu yooyu nag ca jamono yi Maam Jaara Fall la woon. Ba tax na ngelaw li daal dinay jug nag, dugg ci néeg bu ne, takkandeer yi commencé mel ni luy fecc. Aïda commencé di defar li nga xamante ne ni mooy dernier darabam, daal di koy commencé jeexal. Seex daal di mel ni ku seey, am benn taw bu daal di wàcc àndeela li nga xamante ne nii mooy leer gu leer naññ. Aïda daal di mujjee daanu nag, anatu la sagoom. Ba tax na ba mu ubbee bëtam yi nag, ci la daal di gis na nag fi mu toll nii moo ngi ci néegam bi nekk Medina. Puso xaalis bi nag moom moo daal di nekkoon fi nga xamante ne nii mooy ci dënnam bi. Ci miir yi nag daal di gis benn wëñ gu rouge koo xamante ne nii moo fa daal di nekk, comme si wëñ gi dafay daal di mel ni lu koy dundal. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag daal di wax ne ñiy génn àddina Yoff nañuy mujjee am jàmm. Waaye nag parfois ci guddi gi dañuy daal di gis benn xale bu jigéen muy dox ci bàmmeel yi, daal di yor benn làmp ak benn wëñ gu rouge. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan nag kooku Aïda Ndiaye la, ñeneen ñi naan nag du moom, ndax moom léegi nekkatul nit, dafa daal di nekk wëñ gi mu bëgg a doon. Moom nag moo fi nekkal ñi nga xamante ne nii mooy ñi di dund ak ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina. Ngelaw li nag ba léegi dañuy daal di dégg way boobu noonu naan ku dem du ñibbi, te ku xam dëgg du nekk ci guddi yi. Ba tax na gannaaw ba rumeur bi daal di jugee Dakar gépp, ci biir Medina, ci mbedd yi, ci làmp yi nga xamante ne nii leerul bu baax, ñu naan am na jigéen joo xamante ne nii ñu ngi koy woowee Aïda, mu xonq cur. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan moom dafay defar li nga xamante ne nii mooy sa destin, te mën naa boole li nga xamante ne nii mooy sa dund ak leneen li nga xamante ne nii mooy sa noyyi beneen góor ci benn puso. Waaye ba tey nag kenn xamul moom mooy kan ak fan la jógee. Ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan moom moo nekkoon wëñ gi nga xamante ne ni mooy wëñ gu bon gi, wëñ gu baaxul gi. Jeunes yi nag ñoom commencé nañ wax naan que ni lii nag ab léeb kese la, liiru dëgg. Waaye pourtant nag képp ku jàkkaarloog moom wala képp ku daje ak moom, bu la xoolee ak bëtam yu xonq yi, bët yi xonq cur yi, yow jour boobu noonu dootoo fàtte loolu noonu mukk ci sa giir dund, ndax da ngay daal di tiit, da ngay daal di jaaxle. Ba tax na benn guddi nag ci weerum juillet, dëkk bi yëpp daal di mel ni lu doy waar, am benn tàngoor boo xamante ni moo fi daal di ñëw ci dëkk bi, commencé yéeg mel ni goudron. Ba tax na asamaan si fi mu toll nii mooy commencé di mel ni luy xat, coupure courant yi daal di bëre, Dakar daal di lëndëm lool, daal di ne selaw. Benn kàddu rek moo koy daal di animé, muy oto yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk ak yenn yuuxu yoo xamante ne dañ koy daal di dégg ci booru marché bi bu guddi gi daal di xaajee. Kii di Aïda nag daal di Dox di jàll fi nga xamante ne nii mooy ci mbedd Rëbës yi, yor benn lampe bu rouge. Moom nag dafay daal di dem ci benn immeuble boo xamante ne nii am na ay nit yoo xamante ne ñoo fa dëkk, te dañuy dagg dégg ay jooy chaque courant bu coupé, ay jooy xale. Mu daal di dugg nag, daal di sentir na nag fu mu toll nii moo ngi commencé di vibrer, yaram bi mi ngi commencé mel ni luy daw, miir yi dañu mel ni lu ñuy daal di noyyi daal. Ba tax na lampe bu nekk dafay mel ni luy yëngal lii di xolam bi muy battre. Mu daal di mel ni luy arrêté ci li nga xamante ne ni mooy ci porte 7C bi. Am benn mère boo xamante ne ni mag la bu tudd mère Ndey. Moom nag moom kese moo fa doon dund foofu noonu depuis bi doomam daal di génn àdduna. Mu ne ko: Yow la kan?" Di commencé di lox ci ginnaaw porte bi. Mu ni ko: "Man la Aïda Ndiaye." Mu ni ko: "Ah, yow yaay ñëwkat bi nga xamante ne ni yaay ñëw ñii dee." Aïda daal di dugg. Ba mu duggee nag, daal di gis benn lal ak benn chemise bu weex tàll daal di nekk ci suuf ak benn fil bu rouge. Mu ni ko nag: "Fil bii nii di wëñ gi, jël ko." Mère bi moo ko wax loolu noonu. Mu ne nag képp koo xamante ne nii daal dina lay jël pour defar la, dina daal di ñëw. Waaye nag dama bëgg a gis sama doom, même bu dee benn yoon la rek, jàpp si ngir Yàlla, Aïda. Aïda daal di koy jege, daal di jël tissu bi, daal di ko koy laalale, jël fil bi commencé ka wërlale ba mu mel ni comme jaan ci yaram bi. Ba tax na daal di ni jékki say sentir benn odeur bu jóge ci suuf bees tàq. Mu ni ko nag: "Kii du sa doom ji nga xamante ne nii moom ngay oo?" Mère Ndey daal di mel ni nag fu mu toll nii kuy jaaxle. Ba tax na lampe bi daal di faye nag feer boo xamante ni dafa mel ni benn xale bu nekk ci suuf li nga xamante ne nii mooy lal bi. Waaye nag moom xar kanamam kenn mënu kaa gis. Moom xale bi da ngay daal di gis gémmiñ gi rek mu mel ni lu am benn takkandeer bu daal di ubbeeku. Muy jooy nag, waaye jooy yi du am li nga xamante ne nii mooy doole. Ba tax na kii di mère Ndey daal di nay yuuxu. Aïda daal di jël pusoom bi nag, daal di dagg loolu noonu muy fil bi mu jeex. Ba tax na affaire bi fi mu toll nii daal di nay mel ni poussière, daal di seey, kenn gisatu ko. Toll nii il faut que nga bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoo génn àddina ñu daal di tëdd nekk seen jàmm. Nekk Aïda: "Yow nag da ngay daal di nelaw wala?" Aïda daal di noppi rek, waxul dara. Mu ne ko: "Man nag nelawatuma depuis ba ma commencé di liggéey liggéey bi ñaw li nga xamante ne nii mooy sama darab, ba léegi nelawuma, aw ma nelaw. Damay daal di dund si ñaari monde yoo xamante ne nii mooy ñi nga xamante ne ñoo dee ak ñii di dund." Ba tax na quelques jours après, kii di Aïda daal di nañ koy convoqué. Benn waay bu am dara woo waa ji tudd Ibrahima Diop, nekk benn ministre politicien bu ambitieux boo xamante ne nii daal dinay am alal, am teraanga. Daal di koy indi ci benn bureau buñ climatisé fële ca Plateau. Miir yi daal di set wucc, daal di gis ay tableau, lépp daal di jaar yoon. Daal di koy présenté ay xarkanam yoo xamante ne nii amul ay bët. Waaye ci bureau bi nag daal dinay gis benn daal di lem lem ba mu baax, dara bi dafa daal di ñuul. "Yow dañ ma wax ne que yow mën ngaa defal ñii di dund seenu yaram ak ñi nga xamante ne nii mooy ñii dee." Mu ne ko: "Waaw, mën naa ko bu fekkente ne mérité na ko." Mu ne ko nag: "Est-ce que man mën naa la fay xaalis bu bari pour que man sama yaram bañ a dee?" Aïda daal di yëkkati bopp bi, daal di koy xamal ne que: "Est-ce que da ngaa bëgg a jënd yow tamit sa wëñ? Man dama bëgg nekk wëñ gi." Aïda daal di reetaan reetaan bu triste, daal di koy xamal ne que nag fi mu toll nii il faut que nga daal di may jox wëñ bi nga xamante ne moom laa lay laaj. Mu ne ko: "Ban wëñ ngay laaj?" Mu ne ko: "Dëgg ak li nga xamante ne nii mooy deret ji nga daal di làq." Après nag ci la daal di def li ko Aïda wax. Aïda daal di koy wax ne ko: "Def ko, defal li ma la wax." Aïda daal di génnee benn puso xaalis bi, daal di koy teg ci li nga xamante ne nii mooy ci point darab bu ñuul bi. Ba tax na saa yu pikiiree nag dafay am genn leer gu rouge daal di génn ci suuf, am yenn xar kanam yoo xamante ne dañuy daal di jug, ay ouvrier, ay xale, ay.
Ay jigéen lañ woon, ñoom ñëpp dañoo daal di génn àdduna ci seen ay chantier, moom chantier Ibrahima Diop. Ñoom nag seen deret moo nekkoon li nga xamante ni mooy dundal immeuble yi. Ba tax na kii di Ibrahima Diop gisee loolu, dafa daal di yuuxu, daal di jël li nga xamante ne ni mooy darab bi, daal di koy mel ni ko sàngoo ci kawam. Yaramam bi commencé mel ni luy dund di bax baxi. Ba tax na yaramam fi mu toll nii koy mujjee sàng muur ko, mel ni ku koy lekk. Ba Aïda daal di terminé nag ba pare, gisatu fa kenn ci bureau bi lu dul benn fil bu rouge bu bees daal di tàlleeku nag ci diggante miir yi. Ba tax nag guddi googu noonu nag, ngelaw li dafa daal di jóg Dakar ci mbedd yi nga xamante ne nii dafa mel ni am jàmm. Ba tax na géej gi fi mu toll nii moo ngi nekk ci diggu dëkk bi comme benn nënd buy tëgg, ndax dafay riir. Kii di Aïda daal di retourné waat fële nga xamante ne nii mooy ca Yoof pour defar. Ba tax na daal dinay gis set yi nga xamante ne nii mooy tissu yi di ko xaar, ñoom ñooñu di ay soxnaam yi ngol. Ñoom nag seen kol gi dafa daal di mel ni lu daal di xaw a brisé. Mu ni ko nag préparé nga li nga xamante ne nii mooy wëñ gi. Soxna moo ko wax loolu noonu, daal di koy xamal nag ne que dëkk bi dafa fees dell ak li nga xamante ne ni mooy ay darab yu bon yu ñu defar defar bu bon. Sentir naa ni ñoom seen ay yuuxu yooyu noonu mooy indi li nga xamante ne nii mooy ngelaw li. Da nga war a daal di pare li nga xamante ne nii mooy li ngay def. Aïda, defaral sa dernier darab bi. Sa dernier darab bi nag moo lay daal di sàmmal li nga xamante ne nii mooy dëkk bi yépp. Aïda daal di à genoux, daal di jël lampe bi tekk ci suuf, génnee benn puso. Waaye nag ci li ko wër daal dinay mel ni luy dégg ay kàddu ñi nga xamante ni ñoo dee ak ñii di dund, mel ni luy wax. Mu mel ni daal dañuy daal di woy ay woy yu foor yoo xamante ni kenn mësul dégg fooraay bi. Mu naan ku dem du ñibbi, te ku xam dëgg du nekk ci guddi. Ngelaw li commencé yëngatu, tax na wëñ gu rouge gi fi mu toll nii daal dinay mel ni lu fay ci Dakar gi yépp. Am na immeuble yoo xamante ni dañoo daal di mag, mbedd yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci booru garab yi ak ci étage yi, dëkk bi yépp, kër gu nekk, mbedd bu nekk, koñ bu nekk. Ba tax na ba seet jotee, lii di wëñ gi daal dinay mujjee seey. Waaye nag ci asamaan si dañuy daal di mel ni comme si que dafa am li nga xamante ne nii mooy ay gaañ-gaañ ci li fi jotoon a xew. Te képp koo xamante ne nii daal di ngay dee ci Dakar, da ngay daal di am benn xar kanam goo xamante ni dafay daal di dal. Après ay année nag, daal di nañuy mujjee gis li nga xam ci benn bàmmeel boo xamante ne nii bàmmeelu xeer la. Bàmmeel bi amul tur. Ba tax na si dal bi nag daal nañuy gis benn phrase ñu daal ko fay bind, ñu ni fil bi du mës a dagg, dafay daal di sànq ki ko yor rek. Ba tax na chaque année buy daal di taw, dañuy daal di wax naan dañuy gis benn jigéen bu sol lu weex, yor benn lampe bu rouge, di daal di dox ci armeer yi, di laal li nga xamante ne nii mooy darab yi ñiy génn àdduna kenn par kenn. Te képp ku mu daal di génnee benn fleur ci ay suuf tànkam. Mag ñi nag commencé nañu wax que ni nag kii di Aïda moom nag moo des ci li nga xamante ne nii mooy ñi doon defar tissu yi. Xale yi tamit commencé wax que ni naan moom mooy den ki nga xamante ne nii mooy sàmm dëkk bi, aar dëkk bi. Nag dañuy daal di waat que ni nag bu ngelaw li daal di jógee bu baax a baax ci fi nga xamante ne nii mooy Yoff, dañuy daal di dégg benn kàddu muy way ndànk, way yu dal te neex comme benn liir, way yu xóot tamit ba mel ni géej. Mu naan ku dem du ñibbi te ku xam dëgg. Ba tax na ci loolu nag seen daal di xam ne nag fi mu toll nii nag guddi gi guddi mooy boroom. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy soxna gu Gis ngeen histoire bu demee, histoire bi am na solo lool. Ba tax na nag, bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine